Ñu jàll nag nekk ki nga xamante ni moo soxal Farba Ngom. Farba Ngom, depuis démb daanaka ñi ngi koy rek à la une ci ab rapport boo xam ne nee nañ moo ko daal di épinglé. Mu nekk nag ñaari rapport yoo xam ne daal dina génn. Benn bi am na tampon, beneen ba ca des amul tampon. Fi ñu toll, coow lu bari loolu ñu ni daal moom Farba Ngom dañoo rek daal di def ab njut njaaj loo xam ne rek bañ ko xaymaa ci ay koppar ma nga toll ci 125 milliards. Moom la ñu wax cité ci turam ak ay complice am. Cheikh Tidiane, depuis ba nga déggee coow loolu nekk loo xamante ne fi ñu toll ñëpp ngay addu du ci jëm, ban jàngat nga def ci coow li?
Waaw, soxna Ndeye Astou, loolu nekk na lu doy waar, ah. Lu doy waar loo xam ne tey xam naa ñëpp si la ñuy wax. Nekk na lu rëy, lu rëy, lu rëy. Mais sama genre fii, chaque jour ma ne la. Ñëwoon naa la fii ne la del xool semaine yii di ñëw nii, convocation yi dina mel ni tulleeg mal, di nga gis façon dossier bu ne di nga gis mu génn. Parce que heure bi moo jot.
Heure bee jot.
Heure bi dafa jot. Parce que promesse électorale la woon, bu ko fàttee. Donc pendant la campagne doon nañ wax, kilifa yi jiiti réew mi doon nañ wax ne bu yi jàllee am na ñoo xam ne war nañ seen dossier, seen rapport taxaw na yoo xam ne war nañ leeral ak yoon. Donc moo tax démb ci guddi bi ma ko liiree, communiqué bi njëkk a génne. Dama ko liir rek, prêté ma ci attention bu baax. Xam la moo tax?
Lu tax?
Parce que nekkul woon lu authentique. Xam la moo tax ma ne nekkul lu authentique? Damaa xool ci suuf, gisuma ci cachet. Ma ne ah, lii xa ñàkkul ne gars yi ñoo kii rek. Parce que man loolu laa njëkk xool. Rapport bu génne wala communiqué bu génne, damay xool ndax authentique na wala authentique wul. Waaw, parce que amaana peut-être am na fu njegg foo xam ne kenn mënuñu manipuler si yooyu. Ñuy liir, boo liiree xool xam ndax authentique na wala authentique wul. Du ma ci focus. Ma bàyyi mu jàll. Mais beneen rapport bi, beneen kii bi, communiqué bi mu génnee, ma gis nag ah, procureur bi signé ko, cacheté ko. Ma ne ah, ça devient sérieux. Waaw, ma ne ça devient sérieux nag. Waaye beneen mbir aussi.
Beneen ban?
Boo seetloo communiqué bu njëkk bi, dafa am tur. Maanaam koo xam ne dañ ne moom dafa def. Muy Farba Ngom. Mu ci communiqué bu njëkk bi xam ne authentiqueul. Turam da cee nekk. Waaye bi authentique amul tur.
Amul tur.
C'est important.
Oui, ñu leeral mbir yooyu.
Waaw, ñuy bàyyi xel yooyu. Autrement dit, ba fi ñu toog nii nii nii, Kenn mënta wax Farba def, buñ ko tegee ci yoon.
Kenn xamul. C'est ça.
Parce que bi njëkk génne authentiqueul, mën a wax ne procureur moo ko def.
Mais am na turu Farba Ngom.
Te am na turu Farba Ngom. Waaye boo delloo ci beneen bi, authentique na, signature procureur mu ngi ci, cachet mu ngi ci, wax nañ ci daanaka li ñu wax ci fële lañ wax fii. Loolu nag mooy doy waar.
Différence bi mooy tampon bi ak tur ba.
Tur ba amul fële, mais daanaka contenu, côté contenu, li ñu wax fee lañ wax fii.
Lañ waxaat fii, effectivement.
Loolu tamit doy na waar, faaw ñu vérifier waat loolu. Li ñu wax fee lañ wax fii. Te ndey mbill gi tamit, ki ñu jàpp ne moom mooy le concerné, démentir na, muy Farba Ngom. Weddi na.
Nee na jébbaluñ ko benn kayit bu ñu xàccim.
Waaw, nee na laalewul sax si mbir yu ni mel. Moom wax na loolu. Léegi bu ñu jógee ci loolu, nañ avancé.
Ñu avancé.
Bu fekkee lu am la. Dugg na de.
Moom Farba.
Waaw.
Lu waral loolu?
Waaw, bu fekkee lu am la, dugg na. Xam nga dafa am kuréel gu tudd CENTIF. Kuréel googu lan mooy seen liggéey daanaka? Seen liggéey nekkul lenn lu dul xeex wàllum blanchiment de capitaux. Maanaam tey ji yow sa compte am na somme yoo xam ne bu ko dépassé wala yenn transaction yoo xam ne soo koy def, ñoom am nañ ay prérogatives vérifier, xool ba xam ndax transaction yi noonu à des fins terroristes la, wala ndax transaction yi noonu nekkul lenn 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 lu dul xaalisu wàllum corruption, wala nekkul lenn lu dul xaalis boo xam ne dañ ko détourné. Loolu da koy vérifier. Comprendre?
Waaw.
Bu ci xel ñaawee nag, day def rapport. Rapport bi muy def CENTIF, du ko adressé le président de la République, du ko adressé le premier ministre, du ko adressé le ministre de la justice.
Ku mu koy adressé?
Xam nga kan la koy adressé?
Kan la?
Ok, mooy li ñuy woowee pôle financier judiciaire. Est-ce que comprendre nga?
Bu baax.
Moom la koy adressé. Xam nga loolu kan moo ko fi teg?
Kan moo ko fi teg?
Ok, Macky Sall moo ko fi teg 2023.
Waaw, moom.
2023.
Looloo neex.
Xam nga CREI yi moo fi njëkk, CREI yi moo fi newoon.
Moo fi nekkoon.
Lii moo remplacé CREI. CREI mu ngi fi nekk 1981 ba 2000. Kan moo ko tegoon? Ablaye Abdou Diouf. Président Abdou Diouf. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Léegi bi Macky Sall ñëwee en 2012, moom moo indiwaat CREI yi.
Mais CREI yi dañ ko décrier, ku ne di xataraay, parce que moo daanal ku ci mel ni ay doomi Ablaye Wade ji, ay Karim Wade, ainsi de suite. Mu metti trop. Ñëpp ne CREI yi donc amul yenn capacité pour entendre ñenn ñi wala pour topp yenn dossiers yi. Août 2023, xam nga projet bi kan moo ko porté woon? Le ministre kii le professeur Ismaïla Madior Fall. Ñu dem, maanaam ñu jële fi CREI, indi pôle. Foofu dama fay leeral benn affaire. C'est pas pôle, loolu dama koy wax ñëpp, kuy waa Sénégal yëpp nañ ma déglu ci loolu.
Aca.
Parce que Sénégal yëpp pôle la ñuy wax.
Waaw, ñun nii pôle lañ.
Pôle judiciaire wala pôle financier wala pôle d'avocat. Mot bi pôle du pôle, pool la, pool mu anglais la. Pool d'avocat la ñuy wax.
Ñaari o.
Waaw, pool d'avocat la ñuy wax, wala pool financier wala pool judiciaire, mais pas pôle. Koo ci dégg pôle lay wax. Comme Jean Paul.
Waaw, ñun ñëpp pôle lañ doon wax.
Pôle la ñuy dóor. Pôle.
Ah, ñun ñëpp.
Loolu baax na ñu xam.
Même ndaanaan yi sax boo leen dégloo, pôle, pôle d'avocat, pôle judiciaire, pôle nu mu tëddi, pôle financier. Déedéet, c'est pas pôle, c'est pool.
Ok, pool.
Ah, luñ ci xam.
Parce que pool mot anglais la. Boo de buñ koy traduire ci français, ensemble la lay jox de personnes qui travaillent dans une même entreprise. Mais boo ko yóbboo ci beneen jargon, ku ci mel ni avocature, day mel ni l'ensemble des avocats ñoo xam ne ñoo bokk benn objectif, que ça soit pour ñuy défendre benn nit. Boo ko yóbboo tamit ci côté bi, beneen côté bi financier, day mel ni beneen ensemble aussi tamit. Parce que pool bii nii, pool bii xam nga dafa am na 27 membres. Autrement dit que ne ensemble la.
Oui, ensemble.
Bi Ablaye Sylla jiite en tant que procureur, dañ naan procureur de la République financier la ñuy wax. Procureur de la République financier, moom procureur de la République financier, parce que.
El Hadj Abdoulaye Sylla.
Très bien, noonu. Parce que pool bi, institution boobu noonu la tudd, pool judiciaire financier. Comprendre? Am na ñu naan pool financier judiciaire aussi. Comprendre? Léegi pool boobu noonu dafa am 27 membres. Kan moo ko jiite? Moom procureur bi ma lay wax ni, Abdoulaye Sylla. Mais dañ naan procureur de la République financier. Lan mooy, lan lañ fi ñoom, lan mooy seen mission? Muy combattre les crimes financiers. Te lii nii li ñu wax ni crime financier la.
Financier la, oui.
D'ailleurs sax bi ñu leen installé yàggul. Le 17 septembre 2024. Kan moo leen installé? Kan moo ko présider cérémonie bi? Le ministre de la Justice Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne.
Foofu ca Dakar. Est-ce que comprendre?
Bien sûr.
Léegi ñooñu nag ñoom ñooy saytu loolu. Gis gannaaw institution bi ma la wax sànq, bu ñu defee seen rapport, ñoom lañ koy envoyé. Duñ ko envoyé président de la République, duñ ko envoyé premier ministre, duñ ko envoyé ministre de la Justice. Pool bi, le parquet financier lañ koy envoyé directement. Te ñoom 27 membres yi ma, ñoom ñëpp ay experts financiers lañ. Si wàllum finance ay experts lañ ci, ñoo koy saytu. Léegi bu ñu ko saytoo nag, la ciy topp comme poursuite yeeg yëpp, ñoom ñoo koy gérer, parce que dafa am ay branches yu ci nekk. 27 membres du ñetti nit, du ñeenti nit.
Du ay caaxaan, oui.
Comprendre?
Waaw.
Léegi nag ñoom suñu waxee lu ni mel, ba woo ku mel ni wala ba tudd 125 milliards. Loolu est-ce que ay caaxaan la?
Déet, du ay caaxaan de.
125 milliards ay caaxaan la?
Du musul nekk caaxaan.
cent vingt cinq milliards xajul ci réew mi.
Bien sûr.
Xajul ci réew mi.
Ok.
Ay détournement deniers publics, ay corruption, loolu xajul ci réew mi.
Xaj na fi.
Mais problème bi loolu da xam la mooy problème bi.
Luy problème bi?
Ñan ñoo def loolu?
Voilà, du benn nit de.
Ñan ñoo def loolu? Loolooy problème bi. Ak ki ñuy tudd nii, ki njëkk génn ci beneen communiqué bi, kenn du ko miimal dara.
Moom Farba Ngom.
Moom Farba. Parce que chaque jour ma ne la Farba Ngom moom moo nekk daanaka milliardaire bu incapable de justifier sa fortune.
Lu tax?
Mënu koo justifier. Fan nga jaar jaar-jaaram, bu la ko waxee mënta am 1 million. Kon kooku ak fit bi mu doon wane aussi, c'est important. Doon nañ ko gis ci plateau yi, suñ ne ko yaa yow de da ngaa am li, mu ne dañ ma koo may. Ku la may? Mu ne Macky Sall moo ko may.
Kon kay justifié na fortune.
Déedéet, wàllum suuf. Buñ ko waxee wàllum suuf, mu ne Macky Sall moo may.
Waaw.
En même temps da doon jaay ay terrain, wax na ko ba wax ki ko jàngal jaay terrain.
Diop si.
Waaw, loolu taxul tamit mu am xaalis boobu la mu am, alal jooñ mu am taxul mu am ko. Te am na yu mu fi avoué, maa ngi ciy ñëw ci kanam ni am na yu mu fi avoué ba taay. Te loolu naa ci teg audio léegi mu leer.
Ayca.
Mais dama ne la, lii nii xam nga moom lañ tudd. Xam moom lañ tudd, bu fekkee moo def.
Waaw, bien sûr.
Parce que boo liiree communiqué bi si suuf, di nga gis ay chef d'inculpation. Léegi dama ciy tànn yenn wax la ci bu fekkee moo def li koy xaar.
Ayca.
Su ma la jëlalee escroquerie portant sur les deniers publics, maanaam détournement de deniers publics.
Waaw, lu ci yoon wax?
Da ngay jóge foofu nga daw, boo liiree loolu ba pare, dawal nga dem code pénal.
Code pénal.
Boo dawee dem code pénal, xool article bu ñu naan 152 du code pénal. Da ngay xool diggante 152 ba 154, si loolu lay wax. Est-ce que comprendre nga?
Ah, bien sûr.
Mais damay concentré wu ci article 152 alinéa 3. Alinéa 3 boobu dalay xamal ni, soxna Ndeye Astou, ne bépp citoyen boo xam ne da nga am mandat électif, nga def lu ni mel, di mën nañ laa tëj 5 ans ba 10 ans. Bépp citoyen bu am un mandat électif, xam nga Farba am na mandat électif. Nekk nga maire, population moo lay fal. Mais aussi député, population moo lay fal. Mandat électif la. Kenn nomew la. Dañ laa élire. 5 ans ba 10 ans.
5 ans ba 10 ans.
Waaw kay. Comprendre nga bu baax a baax. Su ma jógee ci foofu, damay ñëw ci beneen bi, association de malfaiteurs mu ngi ci.
Oui, mu ngi ci.
Chef d'inculpation bi. Boo demee ci code pénal, nga xool article 238 ba 240, mu lay expliquer. Article 238 mu lay expliquer association bi. Bépp association xam ne dañ ko former, maanaam créer benn association. Te lan moo nekk seen objectif? Que ça soit ngay commettre ay crime wala tamit ñuy sàcc xaalis di doxal. Loolu yoon mën na laa daan, mën nañ laa tëj 10 ans ba 20 ans, du ay fo. Loi du ay fo.
Dafa Bu baax a baax.
Est-ce que comprendre nga? Yoon mën na laa daan 10 ans ba 20 ans laa la wax, 10 ans ba 20 ans, association de malfaiteurs.
Te fi mu toll nii ci par pàcc pàcc benn.
Très bien.
Farba yàq nga bu fekkee dëgg la ko. Barki Yàlla, dëgg la de.
Daa su ma rey waay.
Ah, bu nekkee dëgg la, yàqu na.
Mais damay ñëw ci beneen boo xam ne dafa am keneen kuy duggaale.
Waaw. Keneen kan la?
Lépp leer. Corruption si la bokk.
Waaw.
Chef d'inculpation yi.
Ci la bokk.
Corruption boobu noonu am na keneen ku mën a duggaale koo xam ne kenn du ko yaakaare sax. Te daa am lu ma ciy teg.
Tegal ma.
Waaw kay, corruption.
Cheikh, tegal ma.
Waaw kay, fa tabarakallahu.
Macha Allah.
Tegal ma gaaw.
Juriste rek lépp a
Moom xam na, man xam naa, maa ngi xaar bu mu tontu nag.
Yéen ñaar da ngeen doon dellu kon wala da ngeen bokk?
Moom Thierno Alassane Sall di jéem a jaay njub te moom na rappelé wu man ak moom bu ñu sama oto leen dugg man.
Mais fan ngeen doon dem yéen ñaar? Ban deal ngeen doon lijjanti?
C'est que du deal, dafa am loo xam ne moom xam na boobu il était ministre de l'énergie.
Ah bon?
Sama oto lañ dugg.
Te ma en tant que ministre mu dugg sa oto yow.
Sama oto lañ dugg laa wax.
Moom ministre.
Li ma waxante ak moom, ñun ñaar li ñu waxante xam na ko. Te temps bu ko weddee ñu xam.
Mais après dafa am xaalis bu
Dafa am fi ñu demoon waxtaane waxu xaalis, xaalis la ñu waxtaanee. Moom xam na, xam naa.
Ah, ba nga jël mu jël.
Xaalis la ñu waxtaanee.
Jël na moom yow.
Na ne jël na moom, jël naa. Maa la wax loolu, man maa la wax loolu.
Ku nekk jël.
Thierno Alassane Sall jël na, jël naa, maa la wax loolu. Jël na, dafa mën a wax jëlul. Bu waxee ne jëlul, dinaa ko wax dinaa wax montant bi, dinaa wax ki ko ko jox.
Waaw, wax ma montant.
Te soo gisee waxuma sax ki ko jox.
Waaw.
Kooku dama ko respecté lool, mais bu.
Très bien, soxna Ndaas.
Cheikh Tidiane.
Ok, xam nga lii kenn du ne Farba waxul lii.
Waaw, moo ko wax.
Farba moo waxoon li, moo Aïssatou Diop Fall ñoo jàkkaarloo woon.
Waaw.
Face to face boo Aïssatou Diop Fall daan def. Léegi loolu mooy corruption bi, ci partie corruption bi mu ngi ci chef d'inculpation. Gis nga corruption boobu noonu. Buñ ko toppee ba ku mel ni Farba mi, buñ ko si toppee ba mu ñëw si cas bii nii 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 nii, ba leeral cas bii ba mu nekk corruption ci diggante moom ak Thierno Alassane Sall, non seulement moom mën na dugg, Thierno Alassane Sall di dugg aussi. Parce que dégg ngeen moom moo wax, kenn nettali.
Moo wax kay.
Moom moo ne dafa am fu ñu àndoon ñoom ñaar.
Waaw, mook Thierno Alassane.
Moo Thierno Alassane Sall.
Booba mu ngi nekk ministre.
Booba mu ngi nekk ministre de l'énergie. Loolu li nga wax tax lu am solo nga, boobu mu ngi nekk ministre de l'énergie.
Moom Thierno Alassane.
Ci article li may wax.
Waaw.
Moom Thierno Alassane Sall. Mu jël, ma jël.
Te ne bu weddee na génn wax.
Na te boobu ba léegi Thierno la muy wax dara leeru ci.
Ah, Cheikh Tidiane.
Loolu Farba moo ko wax ne bu weddee ma wax somme bi ñaata la, ba pare wax ki ko jox, wala damaa rus sax ndax ki ko jox, ki ko jox bëgguma tudd turam. Moom moo wax loolu, Farba wax loolu. Léegi loolu lépp mën na nekk ci jargon corruption, wàllum corruption. Te chef d'inculpation yi gis nañ ci corruption.
Waaw.
Si toutefois loolu avéré, si toutefois maanaam bu loolu amee ba waxam jooju ñëwaat, corruption googu boo wàccee ba c'est article 159 du code pénal.
159.
Article 159, daan yi la lay njëkk a wax, 2 ans ba 10 ans daan yi tout d'abord.
Mais dafa am amende nag.
Amende bu toll ci ñaata?
Très bien, amende bi dafay nekk double somme en question.
Ah ah.
Maanaam?
Maanaam tey jii bu fekkee corruption bi 500 millions la, 1 milliard ngay joxe.
Ëpp te daw.
Parce que 500 millions multiplié par deux lay doon, double bi, amende bi double lay doon.
Maanaam ku lekkoon 50 dërëm ngay fay.
Waaw.
Dëkk bi neex.
Bu doon maanaam corruption ba xaalis ba en l'argent en question wala la somme en question 20 000 la woon, 40 000 ngay fay comme amende. 200 millions, 400 millions ngay fay.
Waaw, loolu mooy.
Xam nga ne loolu du ay caaxaan.
Boobu ci ban la association bi nga may wax?
Déedéet, corruption.
Yaa ngi ci corruption.
Corruption ba pare article 159 la. Ba pare des na benn mbir.
Benn ban?
Ba léegi ci article 159.
Waaw.
Alinéa 2. Alinéa 2 day dugal bu fekkee bu lii mu wax ci Thierno Alassane Sall bu avéré, alinéa 2 mën naa dugal Thierno Alassane Sall ci cas boobu. Bu fekkee corruption la dafa am la mu wax noonu, bu fekkee corruption la.
Waaw.
Loolu tamit mën naa duggaale. Xam la moo tax?
Lu tax?
Parce que alinéa 2 article 159 da lay xamal ne un citoyen chargé d'un ministère, autrement dit un ministre, te jamono jooju dane Thierno Alassane Sall ministre la woon. Nga def ñu corrompre la wala nga corrompre bu mu ci mën a doon, l'essentiel na nekk corruption.
Ka leen jox xaalis ba nag?
Kañ ka leen jox xaalis bi tamit day duggaal.
D'accord.
Ah wow, xanaa déggoo kii corrompre ak kiñ corrompre yépp ñoo ci am ñuy dugg.
Réew mi dina wéet de.
Moo tax ma ne dossier bii du ay caaxaan, du ay caaxaan. Moo tax ma ne la xam nga Farba njëkk nañ ko cité ci communiqué bi njëkk génn. Waaye boo xoolee contenu bi mu ngi ci communiqué bi gën a fiable. Waaye tur amu ca. Waaye buñ demee ba ci biir ba gis ne la ñuy wax nit ñooñu Farba Sala ca la bokk. Chef d'inculpation yi ñu koy toppee wala yi ñu leen di toppee bu wàccee ba ci corruption boobu noonu am ci ba pousser à bout ki ñuy woowee, n'est-ce pas, Farba Ngom, mu leeral dossier bi mu doon wax ci diggante moom ak ki ñuy woowee Thierno Alassane Sall mu Thiès. Dans ce cas boobaa mën na leeral.
Kon Thierno pareel.
Parce que neewoon na bu Thier weddee Mu wax somme bi ñaata la, ba mën naa dem à la limite sax mu wax ki leen ko jox.
ma génne ko.
Te boobu après Thier doon na waxantu, mais ay waxam daa mel ne leerul.
Moom day weddi de.
Waaw, mais leerul, wedd bi daa leerul.
Tani rek du dëgg.
Daa leerul. Donc ma tax ma ne la bu fekkee am nga ci xam nga ñëpp xam nañ ne Farba bu sësee day wax.
Day moom kese du tëdd.
Parce que ba mu demee segam si segam Pape Ngagne Ndiaye ngay jàkkaarloo di tiit ba wax. Waxuma la nga jàkkaarloo enquêteurs yi.
Maa la wax lu ni mel.
Toog plateau Pape Ngagne Ndiaye wax li nga am ni foo ko jëlee, terrain yi ñu lay wax ni foo ko nga ne Macky Sall moo may dugal Macky Sall. Segam Macky nga mën a leeral point Macky Sall mii la defal lépp. Point am nga mën a leeral ci plateau. Waxuma la keneen koo xam ne yéen ñaar sax neexoo leen.
Kon bu ma la déggee Képp ku di lëndoo woon ak Farba kon.
Ba pare nga jàkkaarloo justice. Waaw.
Farba du la yërëm, dalay boole.
Déedéet, Farba du baal kenn. Lu leer laa lay tegal. Ñi doon liggéey ak Farba waajal leen seeni valise.
Ah, valise kay du dugg fële, mbuus yi 100 francs yi ñooy dugg.
Kon waaw, yow miin nga ko nag.
Waaw, xam naa bu baax loolu.
Ñamoon nga, ñamoon nga.
Waaw.
Waa kër kii, waa kër kii nu mu
Mbuus yi gëj naa kii valise yi.
Macky Sall Toroxal na góor bu
Mame Mbaye Niang.
Gëj nañoo diri valise.
Mame Mbaye Niang ñamal na la.
Waaw, daañu nam valise lool.
Daa ñamal ba pare daw. Daa daw fi ngay fayoo la dawee.
Mais dina ñëw de.
Fi ngay fayoo la dawee, mais da bañ a ñëw.
Dina ñëw de.
Man daa dara international lañ koy dóor nekk da ngay ñëw.
Nga naan diri leen valise.
Képp koo xam ne da nga doon liggéey ak Farba, te Farba ñu tuddee ko ci premier document bi, ci dossier yi ñu siy tudd turam, bu fekkee dafa avéré ba moom ñu ne da cee laale ba yoon di ko woo te loolu mu nekk dëgg, waajalal sa bopp, waajalal sa bopp. Parce que Farba man li ma neex ci moom, man xanaa ma ne Farba benn instant damaa neex.
Ndax lan?
Xam nga ndax Farba neex ma?
Lu tax Farba neex?
Mooy moom bu coow li sadigee ba affaire yi jaxasoo day tudd tudd yëpp. Bu fet gi neexee nii ba xew mi nii mu xam ne moom dugg na moom. Ñi ko jaan jaayloo suuf wax ay jóob si wax ñoom ñëpp ñëpp lay tudd. Fépp fu mu jaar ku ko ci jàppale da lay tudd moom. Bay boo waa daayira bi yëpp nañ waajal. Fi mu ne waa daayira bi yëpp nañ waajal. Képp koo xam ne ànd nga Farba ñu ngeen dem.
Oui.
Ñu jox la jox ko. Jàppal ne sa jox boobu di ko dem leerale après. Non.
Non, amul werante.
Ah, wax na dëgg nag, Fall.
Non, du raay moom kese.
Du ñu àndandoo nag, Fall, ñu jox la jox ma.
Waaw.
Nar maa dugal ma ni ma may dem ba dama naan Fall it jox nañ ko de.
Waaw.
Juriste Diouf jox nañ ko mu téye.
D'accord naa ak moom ci côté boobu.
Jox ma téye.
D'accord naa ak moom parce que tamit nañu wax ne dëgg, Farba xanaa yebul Sénégalais yëpp goo xam day dem ci plateau ne max diw tudd tur.
Waaw.
Ñoo àndoon ca oto ba, buñ duggee ci oto ba ñu dem ñu jox ko jox ma. Bu bëggee moo wax somme bi ñu ko jox nangam na xanaa nag. Sénégalais yi 18 millions nga tànn ci benn nit.
Ah.
Naa warul singuler nit noonu à ce point.
Déedéet.
Te tamit beneen mbir.
Muy ban?
Bu fekkoon Farba la mu waxoon noonu ci Thierno Alassane Sall amul. Thierno lu ko teree porte plainte pour diffamation?
Mais gars yi Thier yi dem nañ ci plateau démentir de, am na ko toogoon fii.
Démentir lan? Lu mu démentir?
Ni ma du dëgg de, ma ne ko ana plainte ba.
Ani plainte ba?
Mu ni ku ñu fekk ñun waa République des valeurs ñuy porter plainte Farba Ngom, ñun maanaam ñi gëm Farba Ngom ñooñu lañ jàppee ni du ñu ay nit yu wér. Loolu lañ ma wax. Loolu la lañ ma wax fii.
Ma ne la soxna Ndeye Astou.
Oui.
Thier fi mu doon gën a setale boppam ci mbir moomu noonu.
Waaw.
Mooy heure bi waroon na fekk yoon rek la ko bu yàgg. Mooy lan? Jamono jooju moom jàpp na ne lii Farba Ngom wax du dëgg te accusation bu rëy la, bu rëy.
Oui.
Waaw, looluy corruption, accusation bu rëy. Man ak yow ñoo àndoon te moom li ma gën a neex ci moom, moom nangu na bosam moom. Moom nangu na moom li mu lekk jëlee xaalis, moom nangu na moom.
Déjà il est pardonné à moitié.
Waaw, vraiment.
Avoué.
Avoué na ko quoi. Farba man xanaa dégg man moo tax ne Farba damaa neex de. Man Farba bu jëlee danaan jël naa. Waaye max diw ñoo àndoon. Waaw, mbir mi loolu la. Jël naa. Dañ saa yi dañ laa corrompre, dañ la doon kii, dañ la kii, da nga dañoo sàcc jox la, nangu naa, jël naa. Waaye max cëmbal mbaay ñoo àndoon.
Man donc dew ma woon.
Yàkkan cëmbal mu Cees ñoo àndoon. Max Mbuub, Ibrahima Mbuub mu Cees ñoo àndoon mag moom. Cëmbal ñu yaakaar ne day ñëw moom it, bu ñëwee soit bu waxee dina wax lu leer pour Sénégalais comprendre, mais li mu wax leerul. Mais aussi ak moom waxam ju bari ji sax, ku wax dara mu def poste nga bind plainte sax.
Ah, man de damaa foog ni moo gën a jub règle.
Bul fàtte ne defoon na fi plainte. C'est affaire ONAS ASER pour mu leer.
Oui.
Waaw, ak a gaaw ci plainte.
Ak a gaaw daga dasee gaaw moom cëmbal mu Cees.
Gaaw ci plainte la def.
Bind plainte dem.
Li ko concerné moom ak Farba moom nangu koo leer.
Am fitu jóge Thiès dem ba fële ba Dakar dem plainte ji. Si loo xam ne concerné wu la. Yow ñu tudd sa tur, accusé la ne yow dañ laa corrompre, da ngaa jël alal, dañ laa jox ngëpp jox la nga téye, ñu ngëpp jox ko moom mu téye te mosoo te def plainte. Nañ waxante dëgg.
Jaaxal na.
Lan moo tax ba léegi dóorul plainte? Bu dóoroon plainte loolu àtte nañ ko bu yàgg.
Ah bien sûr.
Ba mu leer nañ.
Oui.
Ah, nay mu xam ci ñaan na ko.
Parce que tey Thierno ku ko wax rek dañ naan joxoon nañ ko Farba, nee na la jox na la nga téye, leeralal point boobu, parce que bu ma leen invité yu fii aussi.
Waaw.
Laaj naa leen question boobu. Ñu ni daal ñoom daal ku leen fekk ñuy demlante naan Farba Ngom la ñuy porter plainte wala porté wuñu Farba plainte daal, ñoom daal loolu jàppee nañu daal Farba ku ndaw la ci seen kanam, donc nañ ko bàyyi muy wax rek, ñoom daal loolu lañ jàpp.
Ñàkk argument, loolu ñàkk argument.
D'accord.
Ñàkk argument moo tax ñu naan xam nañ ne ñoom gënuñoo nekk personnalité Farba ci réew mi. Farba leen gën a siw ñoom ñëpp, cëmbal mbaay Farba ko gën a siw ci réew mi.
Kan mooy Cëmbal Mbaay?
Moom.
Farba da day gañe.
Thierno Alassane.
Thier Bisi Casa, Farba moo ko gën a siw ci réew mi, nañu waxante dëgg.
Farba day gañe goxam.
Te day gañe goxam, te ku baax ki mas a gañe Thiès.
Ah, ñam noo def mu gañe ko de moom.
Waaw.
Jaaxal na ñëpp.
Xanaa xam ne jamono ji moom mooy diriger APR.
Waaw.
Moo ne ca kaw fi mu ne nii, Farba moo leen, ñoom ñëpp moo leen di jiite. Waa APR yëpp.
Moo gañe goxam.
Farba day gañe foofu yëpp, te gars yi fii gañe ñu dara. Fii Thiès gii ki fi gañe kenn la, muy Ousmane Sonko, te dëkku fi. Mu leen fekk di fi gañe ak ñi mu fiy teg ay liir naa ñuy gañe, mais ñi fi dëkk gañe ñu dara. Te ñu nekk feneen ak feneen, comprendre.
Ouais.
Donc moo tax ma ne la ñoom ñoo la gën a xam ne Farba personnalité la ci réew mi. Malgré am njàngam may ko ko, waaye ay pexem may na ko ko. Comprendre, moom mu toog publiquement ne man damaa jël nga jël nga ne du dëgg, mais demal fi yoon ne.
Bien sûr.
Te keneen bu waxee yoon, yow lu sa yoon newul nga dem plainte ji, lu sa yoon ne nga toog. Sa yoon nekk yow ñu waxal la loo xam ne sax njaboot sax mën nañoo am lu leen metti. Ñuy dégg ñu neen seen kilifa gi dafa demoon ñu jox kii jox ko. Te li ci gën a doy waar mooy jamono jooju dañ doon wax naan non, ku baax ki dafa nekk non ceer.
Dafa jub.
Dafa jub, nit ku jub dëggantaan ak
Oui, moo tax sax ñu naan mënut a ànd ak kenn ndax jub.
Ah, loolu nag.
Jub dëggantaan lañ waxoon ba République des valeurs googu ba mu koy teg, man mii nii bokk naa si ñi si jàpp.
Loolu la ñuy wax. Yow mii nii.
Waaw, République des valeurs bu mu koy teg parti bi bokk naa si ñi jàpp.
Boobu Jaay na la jub ba nga gëm ni jub.
Billaay, ak maa jàppoon dafa jub.
Mais Farba bi mu waxee rek nga ne oh.
Man bokkoon naa si ñi si jàppoon. Mooy lan? Xale yi ma daan àndal. Club d'anglais yi xam ne man maa ko daan di superviser xale yooyu yëpp. Fekk dañ doon demoon ci moom ay compétition nationale, boobu mu ngi nekk ministre.
À travers Tons, suñu benn kilifa gu baax bu ñu daan woowee Tons, mu nekkoon bras droit am ci ñun. Moo ñu daan jàppale jeefa ceer, xaw ñoo jàppale ci match yooyu noonu. Ba muy taxawal parti ba, ñun ñu ay kaar, ñun ñëpp xale yëpp dem fekk ko Dakar la ko doon defee. Jàppale nañ ko si côté mobilisation ba mu taxawal li mu taxawal, parce que la muñ jaayoon jaay ñu nit koo xam ne macha Allah dafa jub. Ba bi mu génnee ci gouvernement Macky Sall, ñu ne dañ ko doon jéem a corrompre. Woon nañ ko palais pour bëgg lii affaire pétrole yi, affaire dem noonu, mu démissionné. Ñu ne yaay ki vrai Thiessois la. Nit ku juba ngi, kenn mënul ci moom dara parce que dafa jub. Juba tax mu génne ci gouvernement bi, dem ber yi yëfi boppam. Waaye ñu dem ba ci biir dégg li ko ku baax ki waxal moom Farba. Ñu ne non, saa yi Thiessois la, lii du dëgg, te saa yi day dem porter plainte. Ba fi ñu toog nii masuñoo mën a dégg plainte rek, xaw ma nu mu demee noonu. Plainte bu léegi waa daayira bi kenn jot, kenn dégg ko, kenn jotul. Xaw ma noonu lu mu demee noonu. Waaw, te accusation bu gravissime mu ngi noonu. Donc loolu moo tax ma ne la bu fekkee ki ñu woowee Farba dañ ko dugal ci mbir yi. Mbir yu jaxasoo yi nii, bu jaxasoo yi rek day leeral carte yëpp.
Day boolewaat.
Bu mbir mi jaxasoo si côté ñëpp lay leeral, bay boo ku ne nga waajal sa bopp.
Boo yeboo ku nekk waajalal sa bopp, waaye yéen ñi ñuy seetaan it, waajal leen seen bopp ngeen dem.